Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo. Tey nag ñuy dellu si ci affaire Aliou Sall ak Frank Timis ak documentaire bi BBC fësal. Raar na nag ñuy def ñaari vidéo yu tegaloo ci benn sujet, mais situation bi moo ñu ko obligé, parce que gannaaw bi BBC publier enquête bi, dafa am ñu jóg jéem a manipuler nit ñi, maanaam jéem a dox ci seen xel ngir doyadal wala soofantal liggéey bi média boobu def. Ki ci njëkk nag mooy Aliou Sall bi nga xam ni dafa profité woon def conférence de presse, wax ay kàddu yoo xamante ni dara du ci dëgg. Keneen di Cheikh Yérim Seck def benn contribution ngir défendre ñi nga xam ne ñoo koy dundal. Ki ci mujj di Macky Sall bi def sortie bésu Korité ngir défendre rakam. Loolu lépp dinañ ci ñëw ak ay leeral benn par benn. Ku ci nekk, kàddu yi nga fësal, lan moo ci nekk yu wérul, ñu apporter leen ci ay précisions pour que ñu bañ a jaxase seen xel yi. Dinañ wax tamit ci situation bi nga xamante ni nii média sénégalais yi fa la tollu tey ak naka la ñuy fonctionner, parce que bi BBC fësalee enquête bi, ñu bëri dañu dal ci kaw média sénégalais ak journaliste sénégalais yi. Loolu dinañ ci def ab taxaw seetlu pour que ngeen xam naka la ñu yegsee ci situation bii nii. Dañuy tàmbali ak Aliou Sall bi nga xam ni gannaaw bu ñu fësalee enquête bi, yàkkamti na organiser ab conférence de presse ngir nee na day tontu. Mais malheureusement ca tontoom googu lee def ci fësal yoo xamante ni dara du ci dëgg. Bi ci njëkk mooy dafa ne ci conférence de presse bi, Sénégal musul am ab manifestation bu ñu fi organiser ngir ñaawlu contrat bi ñu jox Frank Timis. Mais loolu waxoon nañ ko ci vidéo bi weesu. Amoon na manifestation ngir contrat boobu noonu, te manifestation boobu noonu ñu ngi ko organisé woon le 14 octobre 2016 ngir ñaawlu anam gi ñu yoree pétrole ak gaz ak lépp luy hydrocarbure fii ci Sénégal. Loolu ay information yu ñu mën a vérifier la ci lu yomb. Média yu bari fii ci Sénégal ak bitim réew waxoon nañ ci, te ñi ngi fàttaliku ci bésu manifestation yooyu noonu, police dafa dispersé woon foule bi ñëwoon manifester ak ay gaz lacrymogène. Du loo xamante ni nit ñi dañ ko inventé wala loo xam ne BBC daf ko inventé def ko ci seen enquête. Donc Aliou Sall moom, kan la yab wala kan lay jéem a nax, taxaw am fit bu doy ni naan Dakar musul am manifestation ngir ñaawlu contrat bi ñu jagleel Frank Timis? Comme ni ko waa ji doon waxee rek, Sénégal ngay gis koo xamante ni mi ngi wax mais waxul dëgg, te moom xam na ni li muy wax du dëgg. Ñu koy déglu xam na ni kii li muy wax dara amu ci, mais teewul ni day wëy di nar. Maanaam ay nit la yoo xamante ni dañuy wax yoo xamante ni dara wéru ci, dara nekku ci dëgg, mais amuñu gàcce, amuñu kersa, duñu rus. Te li gën a xoromlu ci conférence de presse u Aliou Sall bi mooy moom weddiwul ni moom moom entreprise bi nga xam ne mooy Agritrans bi Timis Corporation envoyé xaalis. Weddiwul tamit ni jot na xaalis jóge ci Frank Timis. Mais li mu leerlul mooy lan moo tax mu jot xaalis boobu noonu, ban xam-xam la am bu ko may mu jot alal ju ñu doy. Mais lépp expliqué woon nañ ko ci vidéo bi weesu, lépp parce que rakku Macky Sall la, te xaalis boobu noonu da doon tax ñu valider contrat bi ñu accordel Frank Timis. Loolu mënu ko weddi, te weddi ko itam ci conférence de presse bi mu organisé woon. Bu ñu jógee ci moom, dañuy ñëw ci Macky Sall, moom itam addu ci mbir mi gannaaw julli Korité. Te ku dégg ni muy waxee xam ne du président de la République mooy wax, mais koo xamante ne ni rakkam tudd nañ ko ci ay mbir, maanaam c'est la famille avant ñuy wax waxi réew mi. Askan wi ñoru leen, te Yàlla ñu Yàlla musal ci ay baadoola yu jot ci alal wala yu gis alal, tellement que dañuy xiif ba dañuy profité ngir jéem a am alal. Mooy famille Macky Sall bi. Ci intervention am, Macky Sall weddiwul benn yoon preuve yi BBC avancé, mais lenn la wax, dafa ne stratégie la ngir déstabiliser dëkk bii di Sénégal, comme niñ koy defee chaque fois bu pétrole feeñee ci ab réew. Mais li Macky Sall fàtte mooy BBC bi nga xam ne moo fësal information yooyu noonu ak entreprise BP bi ñu tudd ci mbir mi, te Frank Timis jaay leen ay param. Mais entreprise boobu di BP mook BBC ñoo bokk benn réew. Donc bu doon ni BBC ñoom seen intérêt réew la ñuy seet pour déstabiliser Sénégal, du ñu publier information boo xamante ne nii day yàqal entreprise bu nekk seen biir dëkk. Foog nit ñi di réfléchir te bañ a nangu ku leen nax. Ñoom instant yi nii seen campagne de communication yépp duñ ko bëgg a accès ci nax sénégalais yi, tromper nit ñi. Buñ ñu jéem a nax, xam nañ ñu mu demee. Ay médias yu ci mel ni BBC, même bu dee ni duñu ay médias yoo xam ni duñu ne mënuñu leen reprocher dara parce que ñëppay def njuumte, mais ay médias la yoo xamante ni duñu moom seen bopp, ay médias yu indépendant lañ. Duñu ay médias yu mel ni ay RTS, Soleil, RSI wala yenn ci suñu médias privés yi nga xamante ni nii seeni directeurs généraux da leen di désigner, nommé leen. Médias yooyu noonu yu ci mel ni BBC, Ñu ko jiite dañ leen di élire, ñu am ay mandat, donc dañuy libre pour wax ci bépp sujet bu mënti doon ak lépp luy xew ci bépp réew boo xamante ne ni dañ fay intervenir, dañ ci wax, amul dara lu leen koy empêcher parce que dañu libre. Te en plus dañu am ay moyens, am nañ moyens yu leen mën a tax ñuy def enquête ci bépp fànn. Preuve bi mooy seen journalistes yi ñuy recruter fii ci Sénégal, sénégalais yi ñuy jël, li leen di fay moo ëpp fop boo demee ci rédaction sénégalaise yi ñu ko jiite, maanaam rédacteur en chef yi wala sax directeur de l'information yi. Donc amul xaaj ak seen parce que ay médias yu libre lañ di def nag seen liggéey. Bu ñu defee nag njumte dinañ ko wax, mais liggéey bi ñu def ci affaire Petrotim bi, Aliou Sall, ay preuve yu palpable la yoo xamante ne nii kenn mënu ci dindi dara. Loolu transition la pour wax ci Cheikh Yérim Seck, moom itam def ab contribution ngir dal ci kaw média bi di BBC parce que jàpp na ni ab enquête la boo xamante ni dafa féete boor, maanaam ñi ñu jox kàddu mooy ñi nga xam ni dañu contre Macky Sall. Dañuy rek rectifier Cheikh Yérim Seck parce que wax na loo xamante ni dara amu ci, du dëgg. Journaliste bi nga xam ne moo def enquête bi dafa déplacé woon Sénégal, toogul dëkkam di def lu ko neex, daf fi ñëw ngir waxtaan ak képp koo xamante ni laale nga ci mbir mi, ba ci sax Abdoul Mbaye bi fi nekkoon premier ministre jamono jooju noonu. Te sax après def na interview gannaaw bi ñu publier enquête bi ne bi mu ñëwee Sénégal jéem na interroger Aliou Sall, contacté nañ ko pour mu wax ci mbir mi, mais Aliou Sall dafa lànk ne du ci àddu. Donc foog Sénégalais yi xam loolu. Aliou Sall bi fi journaliste bi ñëwee pour interviewer ko, laaj ko ci mbir moomee ñu koy tuumaal, dafa lànk ne du ci wax. Donc mënoo lànk ne yow doo wax ba pare bàyyi ba mbir mi sotti génn jur coow, nga ñëw taxaw ni enquête bi dafa féete boor parce que kenn joxu la nga wax, alors que ba nga waree wax yaa lànk ne doo wax. Donc Cheikh Yérim Seck, lu ko waay mënti wax te waxoo ko mu bàyyi nar, maanaam di wax lu dul dëgg ngir nax sénégalais yi, waxu ko dëgg. Muus na trop macha Allah, mais dafa war a xam ni gënul muus sénégalais yi te nekkul ni moo dàq jàng ci sénégalais yi wala moo fi gën a baax parcours. Nit ñi xel lañu yor ni moom ñi xalaat. Bu fi waxee loo xamante ni du dëgg, dañ koy wan ni ah sëñ bi, li nga fi wax nii tegul fenn, amul bopp amul genn. Cheikh Yérim Seck foog mu respecté sénégalais yi. Cheikh Yérim Seck ñëwati ne Philippe Cadwell bi nga xamante ni moo intervenir ci enquête bi te doon liggéey ak Frank Timis, ñoom ñaar dañu amoon ay problème. Ba tey Cheikh Yérim Seck mooy wax ne looloo tax sax mu révélé fësal yenn document yoo xamante ni confidentiel la, maanaam kenn war ko woon xam. Maanaam moom Cheikh Yérim Seck weddiwul ni document yi ñu fësal ci enquête bi du dëgg, weddiwu ko, mais dafa ne ay document confidentiel la yoo xamante nii kenn waru ko woon fësal. Philippe Cadwell révélé ko ndax lan? Parce que dafa am ak problème ak Frank Timis. Mais loolu journaliste bi def enquête bi moom yoonam nekku ci. L'essentiel mooy que na am ay preuve, am ay documents yoo xamante ni nii yu wér la. C'est-à-dire que yow dañ lay won asamaan si ne la mi ngi nii, nga lànk ni doo ko gis. Loolu la Cheikh Yérim Seck def ak ñeneen ñiy jéem a xarab enquête bi. Te moom Cheikh Yérim Seck yaakaar nañ ni il est mal placé pour wax ci anam gi ñu war a traiter information. Wax dëgg fa Yàlla. Fàttewuñ le 5 avril 2012 moom moo fi publié woon ci Dakaractu ne Macky Sall biñ ko falee fekkul dara palais. Ablaye Wade dafa yóbbu lépp luy meuble, lépp luy tableau art, lépp luy tapis ak moquette, Ablaye Wade daf ko yóbbaale. Sénégalais yu bëri gëm ko, mais après palais présidentiel ci boppam ñoo weddi mbir mi ne Ablaye Wade yóbbaalewul dara. D'ailleurs palais sax ñoo bind Ablaye Wade lettre na ko yow sax am na say matériel yoo fi bàyyi te war nga koo ñëw jël si. Loolu benn exemple la rek, benn buñ ci tànn ci njombe yi Cheikh Yérim Seck def ci dëkk bi, nar, wax lu dul dëgg, kàcc, nax nit ñi rien que pour ay intérêt. Mais dañ koy comprendre parce que wolof dafa ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Il faut que nit ñi xam kan mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck dafa bokk ci journalistes yi nga xamante ne nii Macky Sall daf leen recruter pour que à chaque fois bu fekkee ni problème am na ci benn mbir ñuy essayer di ko défendre ci médias yi. Parce que Macky Sall dafa xam que ni Abdoulaye Wade li tax mu folleeku lu ci bari journalistes yi am na lu ñu ci joué, parce que Abdoulaye Wade dafa amoon ay taskatu xibaar yu jàkkaarloo woon ak moom di yee askan wi, di xamal ñaawteef yi nga xam ne mi ngi doon xew ci réew mi. Loolu bokk ci lu joué ci li tax Abdoulaye Wade folleeku. Moo tax Macky Sall bi ñu ko falee ba pare dafa recruter ay journalistes yu bari, ay chroniqueurs politiques ak ay patrons de presse pour que sénégalais yi bañ a xam lan moo xew ci biir réew mi. Maanaam ñu jàpp ni dëkk bi daal dara amu fi, scandale amu fi, ay njombe amu fi. Léegi journalistes yooyu ak chroniqueurs yooyu noonu ak patron de presse yooyu noonu ñuy nëbb jëf yi bon yi xew ci réew mi. Macky Sall stratégie boobu la jël te Cheikh Yérim Seck dafa bokk ci journaliste yooyu noonu di liggéeyal Macky Sall. Il faut que nit ñi xam ko, du nit koo xamante ni dafa crédible, parce que boo faree rek doo wax dëgg. Boo faree yaa ngi xool li neex ca ka nga far ak ki nga xam ne moo lay jox nga lekk, moo lay jox nga naan, di la fayal sa courant, di la yoral sa kër.
Donc situation boobu nga xam ne moo laal suñu médias yi, moo tax suñu taskatu xibaar yi day métti pour que ñu def enquête yu mel ni BBC yi mu def, parce que ñi ci libre bëriwuñ. Boo demee tey ci médias yi, moo xam télé, moo xam rajo wala sax journaux yi, ñetti catégorie doomi aadama nga fiy fekk. Première catégorie bi mooy journaliste yu ndaw yi, maanaam ñuy soog a door, ñi nga xam ni seen liggéey lenn la, mooy def ay reportage yu ndaw wala conférence de presse am fenn, ñu dem couvrir ko, di daaw nag ci ay per diem yoo xamante ne nii amaana sax duñ ci jot, parce que salaire yi leen di jox baaxul. Am na ci ay journalistes yu bari yoo xam ne nii ci stage la ñuy dee, per diem yooyu noonu moo leen di dundal. Ñooñu ko yaakaar ci ñoom ay enquête di nga fànde, parce que conditions yi ñuy dund sax mayu leen pour que ñu dem def ay enquête, parce que ñi ngi xalaat lekk, ñi ngi xalaat naan, ñi ngi xalaat fu ñu tëdd. Ñooñu kenn waxatu leen. Mu amaat tamit beneen catégorie, ñi nga xam ne ñoo ëpp expérience, mooy ñi nga xam ne def nañ ci métier bi 10 at wala 15 at wala sax lu ëpp 20 at. Journaliste yooyu noonu, booy xool, ñoo am salaire yu baax yi, te boo demee ci média yi duñ fa def dara, liggéeyuñ fa tous. Seen liggéey lenn la, mooy présenter journal wala animer benn émission, ba pare nag am seeni dóor ci ginnaaw, maanaam seeni xarmat. Par exemple, mun nga inviter nit pour defal ko promotion, après mu fay la ci ginnaaw. Auditeur bi wala téléspectateur bi wala sax lecteur bi lay lire du ci xam dara, alors que ay deal la. Bu ngeen seetloo enquête yi BBC di def ak yeneen médias internationaux yi, ñoom journalistes yooyu ñoo ko waroon def, parce que seen condition baax na, ñi nga am salaire bu baax, amuñu ay soucis. Mais duñ ko mës a def, xalaatuñ ko sax, parce que dañu xaritoog politiciens yi, moo xam pouvoir wala opposition. Bu ngeen seetloo, yenn sujets yi nga xam ne dafa sensible sax duñ ci wax, duñ ci def enquête wala sax ñu def ci benn émission boo xamante ne nii dinañ leeral askan wi li xew, duñ ko mës a def. Après mu am nag patron de presse yi. Ñooñu nag ñooy délinquants yu mag yi. La plupart ci ñoom ay homme d'affaires lañ, te ku wax homme d'affaires wax intérêt. Ñoom seen intérêt la ñuy xool, xaalis kese moo leen tax a jóg. Da leen di jox rek benn exemple: groupe bu mel ni GFM bi nga xam ni tey ñoo ëpp alal ci groupe de presse privé yi nekk ci Sénégal, loolu kenn du ko weddi. Mais groupe de presse boobu noonu tey, bul mës a xalaat ñu def enquête ci pétrole ak gaz wala ci affaire COUD bi wala ci dossier wu Mame Mbaye Niang. Bu ko mës a xalaat, duñ ko mës a def. Lan moo tax? Parce que seen patron Macky Sall lay liggéeyal te du fay impôt. Bu laalee ci sujet yooyu nga xam ne arrangé wul Macky Sall, nguur gi daka naan: "Eh kaay, yow yoroon nga alal sénégalais yi, fay ko wala ñu tëj sa média wala ñu tëj la ci kaso bi." Moo tax seeni journaliste duñu mës a xalaat sax di laal sujet yooyu noonu, parce que lu abali bët foofu nga neex ngay xoolee. Yeneen patron de presse yi, ñoom ñu leen di defal ay virement chaque mois pour que ñu mën a fay ay salaire, fay courant. Yenn journaux yi ñu dimbali leen pour que ñu mën di def seeni tirage chaque jour. Looloo tax parfois ngay gis yenn journaux yi nga xam ni du ñu jaay lu mat 1000 exemplaires par jour, mais bés bu Yàlla sàkk ñi ngi publier, parce que état bi moo leen di dundal, moo leen yor. Noonu la suñu médias yi di fonctionner. Il faut que sénégalais yi xam loolu. La plupart dañuy nax. Donc vidéo bi tey loolu woon, ñu jagleeloon ko affaire BBC bi ba tey, gannaaw intervention ci jug, ñu indi ci ay rectification rek pour bañ ku lëndëmal xelu sénégalais yi, wax itam ci média Sénégal fi mu toll jamono ji, nit ñi xam lan moo nekk handicap pour suñu journalistes yi duñu mën a def yenn enquêtes yi, obstacle yi yëpp. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.